Ndax kon ñii naruñu lu ñuy yabe ay marchandise, waaye lu ñuy yabi soldat duñu mbugal la, te liñ nekk ci ginnaaw mbugal mi mooy nangu son suuf si. Daan ne gan du tabax. Tubaab yi ñëw, te bañ njëkkee ñëw, Xaadima Jaxate Kala moo signé, ma sekk Ndooya Baawo signé. Tubaab bi ne ko: "Yow yaa signé lii?" Mu ne ko: "Maa ko signé woon." Mu ne waaw. Mu ne ko: "Waaye damaa gis lu ma jaral ma dit dañ ci sama signature, dañ naa ca." Loolu lañ xeex, Maalaw du gis raay bi, raay bi du fi taxaw, ca lañ xeex di xeex bañ faat bakkanam. Kon donc du ñu def lii dem ba mu yàgg sa xalaat wala sa gis-gis yokk ci li nga waxoon, wala mu am leneen lu ñëw soppi ko. Loolu du loo xam ne nit saa bu ko defee rek daf ciy jublu, daf koo def parce que dafa dañ ci ay waxam, déedéet. Kon yaakaar naa ne suñu héros national sa Lat Joor sax am na jaar-jaar boobu. Aussi que man kuy wax lu bari la. Chaque semaine damay def émission. Defe naa ne boo cumulé woon 2019 ak léegi, samay émission dana ëpp 1000. Waa lu tax man dama koy wax sama xarit, benn xarit, mu ne ko: "Waa APR yi moom xanaa tey lañ mas a gis ma wax dara délai ba jot." Demeewul noonu. Cëy li ma wax ni mu bare. Kon ndaka kon li ma daan wax lépp kon noonu la.
Tey ñu taxaw ci.
Tey rek la lañ naan: "Waaw, xoolal, waxoon na ko nii, waxoon na ko nii." Man maa ne woon bëgguma, waaw, léegi maa bëgg. Sëñ Abdou Karim barki démb dafa woowoon gaa ñi ne leen: "Sama kër bu fi kenn ñëwati ndax corona bi." Ñu demaat ay heure, moo waat leen ne leen: "Li ma leen waxoon ci bëccëg." Ñu ne waa, mu ne: "Dañ naa ca."
Bàyyi naa.
Dañ naa ca. Waaw, man bu ma neexee léeg-léeg nga wax dara loo xam ne nii da ngay dem ba ca délai ba. Ah, say raison yi bopp nag du ma ko wax ci bitti.
Waaw.
Waaw, am naa samay raison yu tax dañ naa ca la ma waxoon.
Man foofu da dégg.
Léegi man li Sonko bëgg laay def.
Ah, do liñ ciy wax tamit ay coowal kaso bi, ndombal kaso beeg yooyu noonu yëpp.
Ah oui, waaw, ñaar yooyu de moom tàmm nañ ko, ndombali ndombali.
Waaw.
Waaw, léegi nag, waaw, ñaar yooyu de moom daanaka bu dee bii moom maa ci dañ, bu dee bee nag jibi dafa am loo xam ne daanaka jërul ma ci wax taxaw di wax, ndax kenn du ko wax ku dul sab noon. Taman sama noon moom wax dëgg Yàlla aw ma jotam, ndax nit ku mën a fexe ba doo ami noon amut, te ku fexe ba say noon bëgg laat amut, ndax ab bëgg du bañ. Waaye jibi, est-ce que man xam nga ne man mësumaa dugg kaso?
Ah bon?
Wallahi lazim.
Ah, luy loolu, Cheikh Bara?
Man mësumaa dem kaso.
Ah non, comprendre ma.
Ah, fan laa ne woon? Man Macky Sall ñim jàpp ñépp ci Sénégal, mel man maa ci demut kaso ba. Man bu doon damaa yoru ndomba, ndomba gi baax na. Bu doon man ndomba laa yore, kon ndomba gu baax laa yor, parce que man biñ ma jàppee, Mamadou Seck bi may mandat dépôt daf maa yóbbu La Dantec.
Waaw.
La Dantec dafa am benn bâtiment bu fa nekk bu ñuy wax pavillon spécial, nga xam ne prix kuñ jàpp kaso te nga feebar fa lañ la yóbbu. Man directement laa dem pavillon. 3 weer laa def kaso, 2 weer yëpp hôpital La Dantec laa nekk, weeru mujj bi principal. Ba ma fa jógee sama kër laa jëm. Wallaahi mosuma dugg kaso. Wallaahi lazim, deew ma Rëbës, deew ma Cap Manuel, deew ma Suba Xotaan.
Mosoo fa dem fenn?
Deew ma ci benn kaso. Tribunal laa jógee directement hôpital ba laa dem. Mësuma tëdd kaso man. Xam nga ñi lay wax am na loo xam ne da nga leen di bàyyi rek, mais man mësumaa dem kaso.
Ah, loolu de man mii xaw ma ko.
Wallaahi mësumaa dem kaso, man mësumaa fanaan kaso. Wallaahi mësumaa dem kaso.
Doon wax naan mu nga ca kaso
Waa léegi am na lu gën a garaaw loolu.
Lan?
Man Macky Sall ne ma meree, téye ma kaso, téye ma, ma ne ci loxoom, ma ne ko: "Macky Sall, man dinaa màggali, màggal gii damay màggali."
Bii paase.
Waaw, màggal ga ma fekk ca kaso.
Waaw, mooy boobu noonu.
Maa ko ne damay màggali.
Yow yaa ko wax.
Maa ko bindulu, maa woo sama doomi nijaay Babacar Lo ne ko: "Waxal ma ci télé yëpp ne Cheikh Bara nee na par force dina màggali, kum neex kum naqari." Màggali naa de.
Waaw.
Loolu ku ko man.
Cheikh bi, loolu lan la?
Ah waa, xam nga ñoom bu leen neexee ñaa yaa wax lii, yaa wax laa. Gis nga jibi, Jibi, noonu duñ caaxaan.
Kenn xamul.
Man demal nga laaj ma képp ku ma xam ci àdduna, même ki ma bañ te xam ma, demal nga laaj ma ko. Lu la nit mën a waxal ci àdduna lu dul fonk naa kurus lool, waxu la dëgg. Man nag 15 at yii, bu nit ñi reeree ba regg, man damay reer ba regg, taal sama cuuraay, jaaxaan ci sama piliyaan, di tudd Yàlla, di tudd Yàlla ba bët set wecc, ma dem tëdd. Te it sàmmante naag danaa lekk lu ma lu lew, te it du ma wax lu ma xamut, te du ma tux, Du ma naan sàngara te du ma dugg ci lu sama yoon néewul. Loolu nag dama caa nekk 15 at. Ku yaakaar na nag loola may def, Yàlla sero la ma ci fay. Maag yow mi doon reer di tëdd ñooyam aca doxan dem. Yàgg na maa wax ci dëkk bi de. Moustapha Diakhaté de ba coow li tàng bay tàng, ne woon naa ko toogal fii, doo dee, doo patt, doo làggee. Ñii ngay bañ muy Ousmane Sonko goneem yii danañ nekk ci réew mi yilif la te doo ci mën tus. Waaw waaw, maa ko ko waxoon bisu màggalu Tuuba. Anamu?
Nii de.
Am na wala amut?
Am na de.
Xanaa xamoo ne jibi léeg-léeg nga wax dara nii ci baatin, defe ne yow sax man ngaa dem ba defe ne li ma waxoon nekku fi, dañ na fekk Yàlla ndekete dañut sax. Neewoon naa leen 2024 gis naa photo yi Sonko ci kaw taabal ñu koy wote. Élection yaa ngi nii di ñëw, 2024 la photo yi Sonko yi nekk ci kaw taabal ji.
Waaw, noonu nga ko waxee woon.
Waaw.
Man bi maa ngi xalaat président.
Photo yi 2024 bii, 2024 bii photo yi Sonko ci kaw taabal ji te danañ ko wote.
Man de
Ca 2020 laa leen waxoon waa Pastef suñ demee ba 2023 Macky Sall dana jéngu dal ci kaw Sonko, bu ngeen taxawut dina yàqub candidature am.
Waaw.
2021 laa leen ko waxoon, ne leen 2023 lay am. Ñun li ñuy def duma sax bëgg di toog di ay wax samay bopp jaar nii lii laa, parce que yow boo baaxee nit ñi la ko gën a xam, boo bonee nit ñi la ko gën a xam.
Loolu de dëgg la.
Dégg Waaw, sëñ Abdou Lahad daa wax ne ndegam boo juddoo lu mu guddi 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 nit ñi yëg na juddu nga, nit dina yëg na juddu nga.
Nit ñi de dofuñu.
Boo dee lu mu guddi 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 nit yëg ko, xamal ne diggante dund ak dee loo fi def nit ñi xam nañ.
Loolu de dëgg la.
Waaw, te sëñ Tuubaa daa wax naan looy bañ nit ñi yëg ko bul weddi ko def. Waaw, waaye ñun li am solo, li tax may leeralaat loolu mooy li am solo te am solo mooy du ay nangam nangam na lii laa déedéet. Man ñii di ñii di ma ñii di xëccoog man yëf yi danoo bokkut fuñ jëm, moo tax mënunoo xëccoo. Ndax bokkuñ luñ bëgg, bokkuñ fuñ jëm. Ñun li ñu bëgg te wóor na ma ne ñu ëpp ci patriotes yi loolu lañ bëgg, mooy nu ñu def ba Sénégal développé, Ousmane Sonko am ndam. Loolu lañu Yàlla nattoo. Ay patriotes lañ, dañoo bëgg Sénégal ba noppi nekk ay sympathisants fidèles ci Ousmane Sonko. Mu sumb aw yoon dig sénégalais yi ne moom mën naa defar Sénégal ci maandoom ak xam-xamam, ñu gëm ko, futti suñuy grand bu takk suñuy caaya topp ci ginnaaw. Lu dul loolu yitteeluñu. Nañ ci nekk maire ak buñ ci nekk maire, nañ ci nekk député buñ ci nekk député, loolu intéressé wuñu. Te la plupart ci patriotes yi intéressé wu leen. Fan nga mas a gis parti pouvoir boo xamante ne bi mu nee postulé leen nekk ay candidat, plus de 10, mën ngaa wax ne 10 000 personnes kenn ko ne nee nga bëgg naa. Ousmane Sonko ñëw tranché ne ñii laa jël muy 165 personnes, 980 nangam nangam personnes yooyu yëpp ci saasa ñëpp dañoo lemaat seen bëgg-bëgg ñëw toog.
Waaw, dégguma kenn.
Kenn mësu koo gis.
Rebelle wu.
Ñoom loolu lañ war a laaj, fan la Ousmane Sonko yeew ay nitam ba bu nee weex na ñu ne ko tàll, bu nee ñuul na ñu ne ko kukk. Macky Sall mësu koo am, Abdoulaye Wade mësu koo am, kenn mësu koo am ci ñiy politique. Ñun ay patriote lañ. Ne ci palais beeg ne ci kaso ba lan yemale. Liñ nekk rek mooy bu ñu làmbee suñ xol nañu wóor nañu liñ nekk devoir la tañ dëgg la, amul leneen luñ ci itteel. Te patriote yëpp ci lañ nekk. Parce que bii yoon dafa leer. Ousmane Sonko dane ku bëgg tàllalal sa loxo, 10 000 personnes tàllal, mu jox 100 personnes, ñëpp kontaan. Ah oui.
Loolu laa
Loolu du parti. Ñun yoruñu parti, yoruñuy militant. Li ñu yor la gaa yi wër ba léegi xamagun lu mu. Léeg-léeg ñii ne daayira la, léeg-léeg ñii ne taalibe ngeen, léeg-léeg ñii ne tariixa la, léeg-léeg ñii ne ay soppe lañ, léeg-léeg ñii ne dañoo dof, léeg-léeg ñii ne da leen a liggéey. Léeg waaye noo xam lu mu mën a doon daal, ñun Sonko la ñuy topp. Bu nee waaw ñu ne waaw, bu nee déet ñu ne déet. Wasalaam.
Bu nee weex na ngeen ne Léegi man ban chiffre la, ban chiffre laa mën a
Bu nee weex na ñu ne ko tàll. Kum naqari nag dama lay wax benn affaire. Waaw, gis nga nag, gis naa ñu baree baree bari dama leen a yërëm. Lii nii ma wax nii mooy di topp Sonko rek, di ko topp, di ko topp, di ko topp. Kum metti baye boo nga dem wuti cardiologue bu baax. Billaahi barke Sëñ Tuubaa. Dama lay wax rek, cardiologue bu baax Parce que Sonko moom dana fi def ay mandat, Jomaay def ay mandat ba ñeneen jël.
xol.
Billaahi wallaahi tallaahi laa wax. Bindal lii ma la wax, denc ko.
Maa ko waat ci sëñ Baara Mbakke ak sëñ Sidi Maxtaar.
Diomaye Dina fi def ay mandat.
Maa ko waat ci Cheikh Sidil Maxtaar. Ku yàkkamti Jomaay folliku baa Sonko folliku, janax dana la ko wax ci paax.
Sonko dina fi def ay
Billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa.
Kon léegi doo ma dimbali.
Man maa la ko wax nag, ban Cheikh Baara, ku yàkkamti ñiiw dem, janax dana la ko wax ci pax. Te maa ngi wax sénégalais yi, lu ngeen yaakaar ci njariñ ci ñii, wallahi lu ko raw danañ ci fekk. Sénégal dana dox, dana neex.
Cheikh bi, kon Ñi naan 150 députés ci chiffre ci baatin ñaata?
Maa la ko wax de. Waaye ban dama ne Waxuma 150 ak loolu.
Wala gisoo ci
Élection yi daal lu leer nañ ñi la, danañ ko gañe, gañe gu leer nañ ñi. Mais man bëgguma aveu de confiance, dama bëgg sénégalais yi kenn campagne ba pare. Taux participation bi, bu dee dañoo dellu ci aaday élection législative, taux de participation bi da daan néew.
Waaw, surtout.
Bëgguma mu néew, même bu mënta dellu fa mu tolloon, bu mu wàññi ko, bu ko mënta romb, bu mu wàññi ko. Patriote yépp nañ gën a wote, nañ jàpp ne Jomaay dañ koo jox fetal, te fetalu kese rëyutum picc.
Waaw, moom mi
Nu war a wut ay bal jox ko ko. Képp ku jàppoon ci bi muy jot ci fetal gi nag, na nga jàpp ci buy wut ci bal yi, ndax bu fetalee picc mi nga yëg ne yaa ci ñu ko fetal nga bokk.
Bal yaa nekk. Loolu de leer.
Wala ñu reyante ba tayal ko cere ju neex ba noppi nag wut war ko wutal ñeex. Cere ak ñeex nag mooy tax moom ngan gi neex. Waaw, Jomaay cere ab séeréer la, xam naa cere lay gën a xam. Waaw, Jomaay daal këllub cere lañ ko jox, nañ ko wutal meew ba cere ba am ñeex, bu ko defee mu mën a continuer ba affaire bi mën a baax. Waaye cere kese duxut.
Cere kese taxul.
Waaw. Waaye waaw, te wala nga jël xoolee ba jox kee cere ja, jox kee ñeex ba, da nga yàq xew mi.
Da nga yàq.
Ki yor cere ji na yor ñeex mi, bu ko defee xew mi dox.
Cheikh Bara Ndiaye mooy gan gi nii ci waxtaan bi.
Bu ko defee aaday Pastef tamit dama ko doon bëgg a wax.
Aji ñëwal.
Mooy dama la xam nga ku ma yegsi ci coalition yi, dama lay wax ne la est-ce que dina gagné. Pastef moom da lay wóor wóoral yàlla, man fi mu mën a perte rek moom laay génnee.
Fan la?
Mooy nan focus ci Khombole. Non.
Khombole.
Ah waaw.
Pourquoi Khombole?
Dañoo demoon magay booy defoon fa surprise, gagné woon. Nañ ci focus. Te Sonko dafaa dëkk te waru koo perte. Focus leen ci Khombole.
Ak fanaat?
Danañ ko gagné nag, waaye focus leen ci. Focus leen ci Kaffrine. Waaw, Kaffrine Macky Sall defalu leen dara. Jël hôpital ba gën a seer jox leen ko, luñ liggéey mu lekk ko. Waaye Kaffrine ñoom dafa mel ne xaw ma lu leen jot.
Mooy ci
Élection yii jàll nag, Sonko moo fa gañe. Maa ngi leen di woowaat, nañ wateelaat Jomaay pour mu mën a jot ci Assemblée nationale bi, def li mu war a def.
Ak banaat?
Bu loolu weesoo, Dagana gañe woon nañ ko, mais dañ ñoo gañe woon législatif, ñu gañe ko présidentiel. Gis naa nag Modou Mame Diop daw na ñëw làqu ci national bi, kon xam na la fa ne. Waaye nañ ci focus, dem fa campagne bu rëy, man koo gañe. Bi ci des mooy dugg ñoom Podor ak kii suñ bokki pël yi. Sonko pël la, ndax ndeyam pël la, dégg nga? Te na fa Amadou Ba ak Macky Sall dëkk, noonu lañ amee ay autorités yu bokk ci état bii dëkk fa, ñu fal leen. Ñoom Hannibal Djim ak ñëpp foofu lañ dëkk. Kenn moomut Fuuta, kenn moomul Fuuta. Waaw, kenn moomul Fuuta laa wax nag.
Comme ni kenn moomul.
Waaw, kenn moomul Fuuta nag. Waaw, gars yi nañ dem Fuuta, ñu campagne bu leer. Su ko defee, bu ñu ko defee, man gëm naa ne 46 départements yëpp Pastef mën na koo gagné, wala bu amee bu ko ci rëcc ñaar lay doon ba ñett.
Kenn moom.
Parce que Pastef dafa am looy xool, maanaam aaday Pastef, aaday militant Sonko. Est-ce que mas ngaa gis Sonko benn gox bu ñu ne wateel nañ ko fa ci ay élection, élection yooyu ñëwaat te triplé wut la mu fa doon am? Touba 2017 tuuti la fa am, tuuti. 2019 ñëw mu yéeg, 2022 ñëw, 2024 ñëw mu exploité. Casamance gi Sonko dëkk, Aslem Neema, bureau am dañ ko faa gañe woon, tuuti la fa amoon. 2015 ñëw mu gañe ko, 2024 ñëw mu triplé wu. Daaru Musi, foo mën a jël Louga, da ngay gis day dem bay gañe Louga, après ñu ne oh, tuuti moo ñu dese. Biñ ñëwaatee da ngay gis dafa tas mbel Mbuur, Kaffrine ji da ngay gis ne ñu ne eh, Pastef bi yoon xaw na faa am doole de. Maanaam militant Pastef moom da ngay seetlu wateel Sonko ay élection ñëwaat wateeloo ko moom neexut a gis. Yow wan ma kenn koo xam ne danaan la mas na maa wateel Sonko waaye dootuma ko wateel. Kenn mësu koo gis. Ku ko wateel benn yoon jeex na, kol crési la.
Da lay ñàpp.
Yëpp jeex na. Affaire bi kay di ko romb nii, doo ko déglu, dundoo ci patriote yi, xamoo li ñuy def, nga naan booy yi dañoo am jot ak yooyu. Mais boo xasee ba xam ci dara, mooy dàq, moo lay dàqal lépp. Kol crési lañ ñun, ku dugg doo génn. Waaw, ñappantaan.
Seen électorat Moom téye ngeen ko.
Xam nga ñappantaan? Waaw, ñappantaan lañ ñun. Waaw, xam nga jigéen ñi buñ bëggee seen jëkkër yi nopp leen, dañuy jël ñappantaan di leen ci nopp. Sonko nag mooy ñappantaan. Sonko patriote yi wala ñappantaan lañ.
Ñappantaan.
Waaw.
Wax taxul ñu bàyyi.
Wax taxut bàyyi, kasu taxut ñu bàyyi, xeex taxut ñu lépp tax. Xoolal Pastef, dama lay wax loolu mooy kiiwam.
Mooy secret daal.
Foo mas a gis ñu wateel ko, su élection yi ñëwaatee day triplé wu, mais du arrière. Wax ma benn gox bu mas a wateel Sonko, élection ñëwaat mu wàññi ko. Kon ñi ko wateeloon législatif, présidentiel bii jàll, dañ koy wateelaat législatif. Te nañ xam ne photo Sonko boobu nekk ci kaw taabal ci xeex bu rëy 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 lañ xeex pour mu tege ci.
Pour maintenir.
Su dul woon xeex bee, Sonko dootu bokk ci élection ci àdduna de.
Ñoom dañ ko bañoon sax.
Waaw, sunu yaay yi nag ak sunu baay ak sunu maam yi, nañ xam ne ñaar moo am ci àdduna. Bi xeex jotee, ñun xale yu góor yi futtiku nañ, dee nañ, ñii dee nañ, ñii daw nañ, ñii dem nañ kaso, ñii gaañu nañ, ñii def nañ ci lu ne, ñii ñàkk nañ ci lu ne. Xeex nañ ba carte wi tege ci kaw taabal ji. Sunu maam yi nag ñoo ci des, ñoo koy mottali. Su fekkee nag ñoom seeni doom dañuy xeex dara ba dee ci, mu jaral leen lépp, ñoom ñu ñëw di ko yàq di ngoog. Su fekkee nag gëm nañ ne Sénégal suñu avenir la, ñun jeunesse bi, te xam nañ li ñuy jariñ mooy Ousmane Sonko, topp nañ ci tax wane nañ ci suñu bopp ba mu jeex tàkk. Kon ñu ngi woo yaay booy yi ak baay booy yi ñu bàyyi xel ci bëgg-bëggu xale yi. Te nañ xalaat nag lu tax xale bu ndaw, man sama doom 2 ans lay doog a am, soo génnee ni ko kii kan la, mu ne Sonko. Lan moo tax gone ndaw yépp seen xol jëm ci Sonko? Lan la?
Loolu
Te gone xajayam day gis. Waaw.
Loolu laaj la. Mais Cheikh Bara, ñu ngi dem ci élection yi, mais bés bu Yàlla sàkk ñu dégg scandale bu bees. Bi ci gën a marqué nit ñi mooy bu ASER.